Soxor, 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 soxor.
Ca Yàlla. Noonu nag la Aysata daal di jaaxle lool ci comportement rakkam bi nga xam ne mooy Fatima. Bi mu ko joxee xabaaru waa jooju di ko ngoro, muy Omar Diop mi war a ñëw ngir gise ak moom, mu gis ne Fatima dafa soppi xar kanamam, boole ci nag mel ni ku jaaxle. Mag ja daal dina ko waa Fatima, lan moo xew? Fatima daal dina cell. Mag ja woy di insister ngir rakk ja tontu ko, mu xam lan moo ko naqari ci xabaar bi mu ko wax. Bi ko Fatima ne ko: "Ah, wala yow sama digganteeg Mor Diop daf laa neexul, sama digganteeg Omar Diop?" Noonu Fatima daal di tourné, daal di commencé di jooy. Ndaw sa gis ay rongañam di génn. Noonu Fatima daal di lëng mag ji. Mag ji ne ko: "Waa, lan ngay jooy?" Fatima ne ko: "Damaa xam ne bis boo xamee ne waa ji takk na la ba nga dem Sénégal, man rek maa fi nekk, damay daal di wet lool, ndax ñun ñett lañu woon, man ak yow ak sunu yaay. Sunu yaay génn àdduna, ñuy ñaar. Kon boo demee sëy bàyyi ma fi, dund gu métti laay dund. Te gis nga ni ma mel ak sama yumpaañ bi, sama tante bi, gis nga ni ma mel ak moom, supporté wu ma ci dara." Noonu nag ndeysaan Aysata yaramam daal di daw, ndax moom dafa gaaw a yërëm Fatima. Mu daal di ne ko: "Rakk sama, bul jaaxle, fompal say rongañ, dinaa waxtaan ak sama tànta Wulimata. Waaye nag bu Yàlla dogalee ma déggoo ak Mor Diop mi ak Omar Diop mi, bu ñu déggoowee ba ma dem Sénégal ngir sëy, na la wóor ne mel na ni maa ngi fi, dara changé wul, ndax Sénégal ak Mauritanie benn dëkk la rek, Sénégal ak Gambie benn dëkk la rek. Dëkk Afrique yi, rawatina West Afrique bi ñu nekk nii, nga xam ne ñun ñëpp boo xoolee dañoo frontière, benn réew la woon rek, tubaab yee ñu xàjjale, dagg ñu ay frontière frontière, waaye benn réew la rek. Rawatina nag Mauritanie ak Sénégal moom daanaka benn réew la. Moo tax bu ci jaaxle dara, bu ci jaaxle dara, dinaa def lu ma mën incha Allah ba su Yàlla dogalee loola am, luy xew fii ma di ko xam, yow itam luy xew sama kër nga di ko xam. Boole ci nag téléphone yaa ngi fi, jamono changé na léegi, umpante amatul. Yow mi nekk Amérique sax, ma nekk Sénégal, daanaka li nga nekk dinaa ko xam, man tamit li nga nekk di nga ko xam, ndax internet bi ak téléphone yi. Kon bul jaaxle dara sama rakk. Te itam dinaa waxtaan ak sama tante ci seen diggante yee ñaar." Noonu mu daal di wax wax ba defar rakkam ci. Rakk ja nag xel mi daal di dal. Noonu mag ji daal di génn, moom kese mu des ci néeg bi. Bi mag gi génnee, mu changé xar kanamam. Daal di ne: "Wa Aysata mi daal, xawma lu tax mu gàtt xel. Aysata mën na ne moomoo mag, waaye yéenewuma dara ci lu baax. Xam na ne Omar man mi dama koo bëggoon, ndax ba ñuy nekk ca dëkk ba Sénégal, donte ne Omar moom la bëggoon, waaye gis na ne man Omar sama waay la woon. Kon nag daf maa war a bàyyi Omar, ndax man maa ko dàq lépp lu nekk ci moom, benn fukkam moo ci man. Omar daal xaw ma lan moo ko dal, xaw ma lan la gis ci sama mag ji, waaye man maa ko gën a bëgg fuuf. Xaw ma nan laay def ba wax ko ko. Man daal Aysata jaax na ma, dañoo bokk ndey ak baay, waaye xam naa ne bëgguma, ndax lépp lu ma nar a am ci lu baax rek mu jël ko. Buñ demee école di jàng, moom la nit ñi gën a jox cër, moom lañ gën a bàyyi xel, même professeur yi sax moom lañ gën a jox cër. Fu ñu waxee ñu naan Aysata dafa baax, dafa woyof. Waaye léegi man nag te man ak moom ñoo bokk ndey ak baay, lan la am lu ma amul man? Même sama yaay Yaa na ko Yàlla yërëm, daf ma daan gënaleeg Aysata. Bu ñu waxee mu naan maay caatam, man la gën a bëgg, waaye Aysata la gën a jox cër, ndax lu muy def Aysata la koy defloo. Man daal Aysata xaw ma lan la rek. Aysata daal ay mbiram jaaxal na ma. Xoolal sa sunu tante ji ñu nekkal nag, moom moo gën a doy waar ñëpp. Moom daf maa bañ carrément, bëgg Aysata. Wóor na ma ne ma lii yëpp moo ko dox, bëgg a may Aysata Mor Diop, Omar Diop, te man maa ngi nii, maa ko gën a bëgg Omar Diop 100 000 yoon. Ay waa ji sa tëtët. Noonu nag Fatima tàmbalee di wax ca xelam ay wax yu doy waar. Xol ba tàng jër, mu am lu ko naqari. Li mu wax magam ji ak li xew wuute na lool, ndax xale bu góor boobu di Mor di Omar jóge Allemagne ñëw Sénégal ngir takk ndaw sii di Aysata. Seen bàyyi nekkoon ay xarit, mu bëggoon Aysata lool, gis itam ci moom ay qualité ak ay jikko yu rafet. Ndekete yoo Fatima mi nga xam ne mooy rakk Aysata, bokk ak Aysata ndey ak baay, moom itam noonu la bëggee xale bu góor boobu. Waaye nag daf koo nëbb ci xolam, nangu koo feeñal benn yoon, waaye nag daf koo téye ci xolam. Noonu nag Fatima soppi doxalinam ci kër gi, yëngu-yëngu yi daldi dal, kanam gi daldi lewet lool, ay bëtam day damm, ay peri bëtam di sëgg di dox. Ku ko bett mu toog nga xam ne kii dafa am lu ko naqari ci xolam. Aysata nag bi mu sonnee ci comportement wu rakkam boobu, dafa daldi gisante ak yaayam bii nga xam ne mooy rakku yaayam di Walimata, waxtaan ak moom. Ginnaaw boo xamee ne moom Walimata ci boppam seetlu na comportement wu Fatima ba mu jaaxle ci, bëggoon cee waxtaan ak Aysata. Yàlla def seen waxtaan ya daje. Noonu Aysata daal di ne ko: "Ah yaay booy, man day jaaxle naa ci sama rakk ji di Fatima." Mu ne ko: "Ah, lu xew, mbaa jàmm?" Mu ne ko: "Ah Fatima, seetlu woo fan yi dafay sëgg rek, buy dox di sëgg, day triste, buñ toogee ci néeg bi lay jékki-jékki afule. Damaa xamul ba xam sama deewu yaay gi moo ko jàpp wala affaire mariage bi sama diggante ak Omar Diop moo ko tirisal." Noonu Walimata ne ko: "Ah yow kay kon xam nga ci lu ma xamul, ndax man mii maa ngi ci bëggoon waxtaan ak yow pour laaj la, ndax même man noonu laa seetloo doxalinu Fatima. Seetlu naa ne léegi dafa changé lool, lekk sax nangootu koo def lu bari. Waaw, moom lan moo ko naqari? Wala dafa am lu mu la wax yow ak sa mbirum sëy bi, moom lan moo ko ci naqari?" Noonu Fatima ne ko: "Ah yaay booy, keroog bi nga waxtaanee ak man noonu ba noppi ci téléphone boobu Omar woote woon, sama papa Arona woote woon ngir Omar, dama cee waxtaan ak Fatima. Jour boobu Fatima ci la changé comportement. Moom daal wax dëgg Yàlla, li mu wax ne moom moo ko naqari, moom lay ragal di ko tiit. Dama la ko xawoon rusa wax, ndax wax dëgg Yàlla yow loo man ak loo mënut yaa ngi koy def ci ñun, yaa ngi sonn ci ñun, manqué wuñu dara, ñàkkuñu dara. Effort yi ngay def ci ñun yëpp gis nañ ko. Moo tax bëgguñoo wax dara loo xam ne wala ñu def dara loo xam ne daf lay naqari. Loolu tax ma xaw a am kersay waxtaan ci ak yow." Noonu Walimata ne ko: "Déedéet, man sa yaay laa, waruñu am nëbboo, te yow wax naa la dama laa def sama taaw bu jigéen. Waxal rek, maa ngi lay dégg." Noonu Aysata ne ko: "Ah yaay booy, man day bi ma waxtaanee ak Fatima, dafa ni daal moom dafa bëgg su ma sëyee Sénégal ma yëbbaale ko, bëggul ma bàyyi ko fi." Noona yaay ji ne ko: "Ah, lu waral lool?" Mu ne ko: "Nee na daal xam naa ni ngay dundeek moom ci kër gi neexu ko, ndax dafa jàpp ne mën nga gën a favoriser ko moom. Xam nga rek Fatima xalaatam, xalaatu xale." Noonu mu tàmbalee expliquer. Walimata daal di ree, daal di ne ko: "Xalaatoon naa lii, waaye awma ci woon lu ma leer. Dama bëggoon rek su ma demee ba féex mën a woo Fatima waxtaan ak moom. Njott woon naa ne dafay ragal boo séyee bàyyi ko fi muy dund ak man dundin gu naqari. Waaye wallaay Fatima xamuma, maa ngi ndeyam ñoo bokk ndey ak baay, waaye daf maa umpale. Gis nga man yërmande gi ma am ci yow am ko ci samay doom laa am ci moom, wala bu ko raw sax, ndax moom caat la woon ci yaayam te yaayam bëggoon na ko lool, xam naa ci dara. Waaye Fatima dama ko bëgg a yar rek, moo tax may doxee ak moom nii. Dama bëgg mu di la roy, di la topp, di la bàyyee xel, muy def attention ci yow.
Su boobaa bu lay roy, jikko yi ne ci yow mooy ne ci moom. Loolu rek moo tax ma doon doxee ni ma doon doxee. Waaye dinaa ko waxtaan ak moom, dinaa ko promettre loo xam ne su ma ko waxee xelam dootu ko defati ci sax sa génn kër gi, dootu ci defati xelam, ndax day jàpp ne sax yow nga génn mooy gën sax nga toog fi. Bul wax dara, dinaa waxtaan ak moom. Noonu Aysata xelam daal di dal ca la nga xam ne moom la ko rakk yaayam boobu di Wulimata wax. Ndeysaan, mu daal di dem. Waaye ba mu demee la Wulimata daal di woolu Fatima ngir waxtaan ak moom. Ba mu ñëwee mu ne ko: "Ah, soxna Faati, yaa ngi ci jàmm?" Fatima ne ko waaw. Mu ne ko waxtaan naa ak Aysata, wax na ma li nga ko wax lépp. Noonu Fatima daal di am kersa, daal di sëgg. Mu ne ko waaye bul jaaxle, yow sama doom nga. Gis na ni ma doon doxee ak yow, soo gisee ma daan doxee noonu, dama la bëggoon a yar rek, dama bëggoon nga topp sa mag ji nga xam ne mooy Aysata, jikko yu baax yi ne ci moom nga jël ko. Te gis naa ne sax léegi yaa ngi changé, gis naa ne macha Allah léegi moom sama waay nga. Wulimata daal di changé stratégie ngir ma bëgg koo téye mu toog. Mu ne ko waaw kay, léegi bu Fatima demee sax yow lay xëcc teg la sama wet. Lépp lu ma daan liggéeyloo Fatima wala ma daan ko sant wala ma daan ci waxtaan ak moom, yow laay waxtaanal léegi. Léegi moom yaay remplacer Fatima, dalal sa xel, yow sama xarit nga. Mu daal di koy neexal, daal di génne benn tissu boo xam ne ñawagu ko ci ay bagaasam, ne ko tissu bi dama ko jëndoon ngir ñaw la ko, waaye dinaa la ko jox, bu ko defee nga daal di koy ñaw. Fatima nag daal di soulagé wu, xol bi xaw a sedd tuuti, fiiraange gi ne ci moom xaw a wàññeeku. Waaye Fatima li ko naqari du woon loolu. Fatima diggante Aysata ak Omar Diop moomu muy bëgganteel moo ko naqari, ndeysaan. Waaye nag bi ñu doxalee ay bés, semaine jàpp semaine, ba weer wi bëgg a dee, noonu nag la ki nga xam ne mooy Omar Diop dal di woote ci kër gi, jot Aysata, muy seen déggante bu njëkk ginnaaw bi ñu daan déggante Sénégal. Ndax Omar Diop li mu daan woote yépp bàjjan Wuli lay jot, wala mu jot ki nga xam ne, wala mu waxtaan ki nga xam ne mooy rakk baayam boobu, rakk baayu Aysata boobu nga xam ne mooy Haruna. Noonu nag moom Omar Diop bi mu jotee téléphone Aysata, mu xamal ko ne ko am naa mbégte lool déggante ak yow téléphone. Nammanti kook moom, ñu waxtaan seen waxtaan yu yàgg. Mu ne ko yónnee naa bàjjan Walimata xaalis ngir mu jëndal la ci téléphone bu baax. Ñu tàmbali di déggante. Léegi nag maa ngi waat ci semaine bi dinaa ñëw Mauritanie ngir seet si la. Bu ko defee nag ñu door a accélérer li nga xam ne mooy mariage bi.
Yow mi di jaay te bëgg bayre ngir loo jaay mu jar. Yow mi cat jàpp sa loxo bënn, loo yor du taxaw. Yow mi bëgg a tukki bitim réew wala sax nga nekk bitim réew bëgg ay kayit ngir liggéey. Yow mi bëgg itam ku la defal xalwa bu wóor wala seet ak listixaar bu leer, xoolal la say mbir ba nga xam ne kii gis na la. Dawal seeti Sëriñ Ahmadou Na borom xalwa yi, ndax mbir yu nu mel ñëpp mànkoo nañ ñe amu ci morom. Ku ci jëflanteeg moom sa xol dina sedd. Lu jëm ci wàllu nopp wala kaarange ba ci sax ñi bëgg a jubóog seen borom kër wala seeni soxna, amu ci morom. Ndax nag Yàlla may na ko lool ci wàllu nopp, boole ay xol ba ñu ànd ànd gu jéggi dayo. Waaye nag lu jëm ci mbirum taju xalwa moom liggéey la ci liggéey yu yéeme, amu ci morom. Ba tax ñu koy woowee Sëriñ Ahmadou Na borom xalwa yi. Ngir jokkoo ak moom, woo ko ci numéro téléphone bi: 77 030 76 95, 77 030 76 95. Fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi wala bitim réew, bu ngeen jokkoowee ak moom mu liggéeyal leen ngir seen aajo faju.
Noonu nag Aysata dal di kontaan lool ci li nga xam ne moom la ko Omar Diop wax ak déggante bi mu déggante ak moom. Mu dal di gaawantu dem ca rakkam jooja nga xam ne mooy Fatima, waxtaan ak moom. Xol bu rafet bi tax na lu mu gis rek ci lu baax day dem waxtaan ci ak rakkam bi nga xam ne mooy Fatima. Ba mu ñëwee mu daldi ne ko: "Rakk sama, tey de xabaar bu neex laa lay andilaat." Rakk ji nag bu ko waxee loolu rek fi du day danaan rafet, day tiit, ndax xabaar bu neex bi nga xam ne mooy neex ci Fatima, ci Aysata dafa jàpp ne mooy doon li naqari ci moom. À l'intérieur loolu lay gis. Mu ne ko: "Lu xew, mbaa jàmm?" Mu ne ko: "Xam nga ne man jàmm laa lay doyee, bu ma ne xabaar bu neex kay xam nga ne jàmm la." Mu ne ko: "Ah, loolu lu mu doon?" Mu ne ko: "Omar woote na fi." Noona xale bu jigéen ba daal di changé xar kanamam encore. Waaye Fatima bàyyiwu ci xel, waaye Aysata boog bàyyiwu ci xel.
Mu daal di ne ko Omar woote na fi, nee na jëne na bàjjan Walimata xaalis bu bari ngir mu jëndal ma ci téléphone bu baax, waaye itam nee na dina ñëw ci semaine bii ngir seet si ma. Bëgg naa nag nga waaj ko bu baax, ñu mën a waajal suñu jëkkër jooju. Ba mu waxee loolu, rakk ja daldi siiñ ay bëñu weex ci kaw, waaye xol bay tàng jër di bax ba soppi peru bëtam. Mu daldi wax mag ja ne ko waaw, loolu kay mbégte la. Mag ji ne ko bul jaaxle nag ci li ma la waxoon, defe naa bàjjan Wuli waxtaan nag yow. Mu ne ko waaw, man kay waxatuma ci loolu dara. Mu ne ko kon baax na. Waaye ba mag ja génnee noonu, Fatima daal di ne sa tët tët tët, Aysata am téléphone te man awma téléphone. Man nag di wax dëgg Yàlla, war naa xoolaat sama bopp. Aysata daal lu fi ñëw ci lu baax moom moo koy am, man duma ko am. Mais lan mooy problème bi? Xanaa ñun ñaar dañoo bokkul ndey ak baay? Mu am lu ko naqari lool nag. Bis di dem ba mu mat semaine noonu nag la ki nga xam ne mooy Omar Diop daal di ñëw Murtani. Ba mu ñëwee, bàjjan Walimata, Fatima ak Aysata daal di koy gàttandu ci kër ga, daal di koy dalal. Noonu nag lañu ko boolee ak ki nga xam ne mooy Aysatu ngir ñu dem ca néeg ba toog waxtaan. Ñu préparel ko ndox yeeg boisson yeeg yi ñu koy toppatoowee ngir ganale ko, ndax gan nag ganale. Waaye xale bu jigéen ba di Fatima dafay dem ca néegu biir ba, dugg ca biir tëju, ay rongañam tàmbali génn, muy jooy, xol ba di baax, mu am naqaru xol lool. Mel ni daal dafa am lenn loo xam ne dafa nekk ci digganteem ak Omar Diop mii. Mel ni Omar Diop daal moom la njëkk a xam ci Fatima, ci Aysata. Fatima daal kenn mënta xàmmee lan la bëgg ak lan moo nekk ci moom. Moom daal lépp loo xam ne mbégte la ak bànneexu magam bii di Aysata, naqaram la te itam fitnaam la. Mbir ya nag tàmbalee compliqué, compliqué lool ci diggante Fatima ak Aysata. Ndeysaan, mu nekkoon lu doy waar lool. Fi lañ yemale épisode 6 bi, ñu jox leen dig daje épisode 7 bi lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.